Nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, mbàjj mañ daan sango
RFM 94.0.
Ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja.
Écoute sur RFM.
Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso jalay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Écoute sur
Ay ci jërë ngeen jëf, jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, jërëjëf Passepartout, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi. Ñëw ci nañ ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Diagne sama xarit bi, sama waaj Diagne. Kenn du yow, yal na Yàlla defal la jàmm. Waaw, yal na Yàlla defal la. Ñu ngi dem Ndar. Bu la neexoon nga ñu sa yoon nekku ci.
Waaw,
waaw, lu ne rek yaa ngi ciy jàpp ci Abba Show bi nga xam ne mooy am Ndar ce vendredi ak samedi.
Loolu moo jaar.
Waaw, fi ñu toll nii yaa ngi ciy def lu ne. Te lépp te Yàlla tax.
Ah.
Waaw.
Waaye teewul naa la facturé de. Moom naa la boole Clément service commercial mu facturé la. Li nga bëgg amul fenn yow.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax Babacar, di la nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu Passepartout bu baax a baax ak Abdoulaye Djidi Diop. Di nga wax ne kër gi dañoo bokk di fi xëy, ku nekk am sa bureau, te bureau yi du pour fekk sa moroomu collègue buy liggéey si bureau bi nga fekk si bureau bi di ko agressé fajar.
Am na leneen lu xew ci kër gi.
Waaw, am na dañu mënuñu nekk di def ay situation.
Kër gi moom ñun ñoo
employé yi seen bopp di xëy di fekk yeneen collègue seen biir bureau di leen agressé si biir bureau yi.
Passepartout baax rek di xëy di génn ci mbedd mi di wuti xalaas. Mais heure bu xëyoon dugg ci bureau yu ne, xalaas di xëy di am ci kër gi. La la Ablaye Diop def?
Xëy fekk ma si sama bureau 6h30 du matin, agressé ma ci biir bureau bi.
Ablaye am nga violence nag.
Nangu sama café, Nangu sama xaalis, génn dem.
baax na, baax na.
Te naan ma maa ngi lay xaar ba nga yëg quatrième. Su ma yëgul quatrième, fan lay yëg?
Te ñuul na, ñaaw na, te daa ngande.
Koor gi waratoon jeex.
Am na doole, ñuul na, ñaaw na.
Koor gi moom waratoon jeex moom.
Mag mu réew la kii xool.
Waaye ba
mu ne tekk nii. Ay ci ñu ngi sant bu baax di gërëm suñu partenaires yi nga xam ni ñoom la ñuy
Dem na.
Xalaas yi day dem ak a ñëw rek.
Ablaye, suñu yëf yi day maas.
Ah, yow la, ah, yaa koy tëjee ko ubbi. Yaay tëj di ubbi. Yàlla Yàlla defal la jàmm, Ablaye Diop. Ay partenaires yi nga xam ni ñoom la ñu àndal bokk na ci Optique Vision Plus Sénégal, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Ak kan, ah sëñ Maysa, ak kan la ñu am suñu partenaires yi? Ak vite fait moom mi nga xam ni waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ñu ko indil, mu indil ñu ab gamme bu am solo. Ak kan, sëñ Maysa? Jërëjëf, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Xalaas bi njëkk.
Waaw, noonu dem foofu moom parce que amoon na ba amatul, mu am takk jabar, après coow la na fa la démarré woon. Waa Gambie la. Léegi nañ ko déglu soogam di ñëw si xalaas yu bees.
Ayca.
Léegi ni ñuy def, ñu ne nañ tabax pen. Ma ñëw, ñu tabaxal ma benn néeg bu nekk, ma jënd 500 sacs ciment mool yëpp, ñu tabax ci pen yi ci juróom-ñaari kër yi, defar yëpp. Ñu ne ma léegi ni ngay def mooy bind fa sa numéro téléphone ba pare nga bàttali ko. Am na benn sëriñ daara bu nekkoon foofu noonu, ma bàttali ko ko. Mu ngi amoon benn taalibe itam, moo nekk taalibe bi mag ki taalibe yi, ma bàttali ko. Waaye daal ñu toog benn bés rek, ñu ñëw toj lépp. Aw ma benn information ci loolu. Waaw, Yàlla dogal balaa loolu ba ma defee loolu, ñu ngi toog ay at, ay at yoo xam ne loolu mu ngi fa, kenn laalu ko. Su ma xel benn tey mayaat ma ne li nga war a def mooy comme fii nga juddoo te fii la say mbokki baay nekk te Yàlla bettee na la bànneex, jënd nga fi ay kër lotissé guñ ko, waaye def nga fa ay pen brique nga, li ngay def mooy utal jabar joo xam ne dafay dëkk fii. Bu Yàlla defee ñu lotissé, nga tabax bàyyi ko fa, mun di ñëw ci say mbokk, mun di dimbalante ñoom. Ñu wutal ma fa jabar, ma wut jabar ji. Ba ma wutee jabar jooju noonu, ma del si Gambie fii. Kër yi ñoo njëkk jabar yi. Kër gi jënd naa ko ba defar ko ba ca déwén sax suma xel soog a laal ne amoon fi soxna dina la delloo si waat ci sa biiri mbokk. Boo tabaxee kër yi, doom yi nga jur Gambie dinañ mun di ñëw Sénégal, ñu xam ne seen baay fii la cosaanoo. Loo fi yàgg-yàgg ba te gan lañ lay xool. Bi ma utee soxna si, nattu commencé ñëw, kasaara commencé ñëw. Ci gàttal daal, ci diiri 6 weer yu manqué ay fan, ñàkk naa 200 et quelques millions, am ñetti accident ba mujjee tëdd CTO foofu Dakar. Bi ma ñibbisee, suma jabar bi mag bi nekkoon fii, nit ñi gëmloo ko ne kii mbokkam lañ ko takkal, xale bu ndaw lañ ko takkal, mbokkam yi ñoo ko utal jabar, mbokki baayam yi, pour su deewee ñu jël alalam ji. Loolu ñoo nekk fitna fii, nekk fitna fii, nekk fitna fii, te Yàlla xam na ne demeewut noonu. Suma mbokki baay utalut ma jabar. Suma tante boobu ma lay wax ne mooy suma jabari baay te doon ku baax, moom laa wax ne yow ku baax nga, ku baax mooy xam ku baax, utal ma ku baax. Kooku moom ko utal, bokk ma kooku dara, kooku naar la, man séeréer laa.
Problème di am, problème di am, problème di am, ba moom mu jël ay bagaasam dem. Maa ngi juróon ak moom ay doom, mu ànd ak doom yi dem, ñu bàyyi ma man kenn, wéruma, amatuma, mu métti lool ci man. Su may mbokk ne ma comme amoon nga fale jabar te xale la, andi ko, jombul bu ñëwee moom dina mun a toog mu muñ. Waaye def naa fi 6 weer yoo xam ne man kenn maa dëkk suma kër, suma doom yëpp dem, ba mu des benn doom bu góor kese. Ñu andi kële, mu doon xale bu kéemaane, doon xale bu doy waar, am nag waajur yu baax yoo xam ne bëgg nañ mu sëy, waaye xale léegi rek mu jural ma ñaari doom, waaye du toog, da ngay xëy dem liggéey, wàcc ñëw sa fekk génn na. Ne niti rab la, dañu amee ay rab. Ma daw si fu ne, def lu ne, day génn kër gi dem nekk ci biir dëkk bi, damay wër di laajte, te du xiif, du mar, du rafle, du damay dóor, du dama ñaaw jikko, ndax taalibe la, xaafisul xuraan la. Waaye daal nattu ñëw, ñu toog ba mu nekk ci biti di dem di ñëw, di dem di ñëw, ba suma xol bi jeex. Ma gis ne man fii dama fi dëkk, dem uti suma nawle ñëw andi kooku, tax suma kër tas ba pare mu war a dig di génn suma kër di dem ci biti di dëkkaat ni ci yeneen kër yi, te ma am kër, am ci juróom-ñaari néeg ak saal, néeg bu nekk ànd ak wanagam, amul ku ko am fii ma dëkk fi ma dëkkee nii. Ma mer, ma bàyyi ko si biti. Benn bi suma mag bu jigéen ne ma bul ko topp, demal seetal ci xale yi, ndax kii wéru te def di tëj xale yi. Ma dem jëndal ko maalo, jëndal ko diw, jëndal ko tapis, jëndal ko yépp. Mu ne ma suma bagage yi, ma ne ko sa bagage yi du génn ci néeg bi, damaa bëggoon boo toogee ba féex nga dellusiwaat ci kër gi. Waaye ni ma ko xool, ma ne ko waaye yow de danga ma ne mbaa dangaa ëmb yee soxna si? Mu ne ma Yàlla tere. Ndekete boobu loolu moo am, kenn waxuma ko, nit ñi xam nañ ko ba pare, ñëpp di ma ko nëbbu, ndax man ñëpp dañ may ruus, damay ruus ñëpp, ñëpp di ma ruus. Ca suba sama xëy dem fekkatuma ko, mu gàddu ay bagaasam dem yóbbu sumay doom, ma desati man kenn.
Maanaam ku am la nekkoon ci ay situation yu baax, jékki-jékki Yàlla di ko teg ay affaire ba soxna si mu doon sëyal bañ a toog ci biir këram gi nga xam ni moom moo ko moom, di génn ci mbedd mi ba nag dal soxna si. Ñu ëmbal ko.
Ci biti.
Ëmbal soxna si ci biti.
Gis naa tam ci L'Observateur ku am jëkkër dem di ngoroyoo, am jëkkër am ñeenti doom, di ngoroyoo ab waay 5 at, waa ji xamul ne ndaw si am na jëkkër.
Laa ilaaha illallah.
Waaye ñuy capable.
Bëri na fi ci réew mi ñoo xam ne am nañu borom kër, boo leen fréquenté duñu la wax am nañu borom kër, ndax ñu ci ëpp seen borom kër mën nañ fee bañ a nekk, wala ñuy génn, wala duñ bokk ak borom kër gi même kër guñ dëkk. Maanaam nga nekk ci erreur. Moo tax gis nga Jaañ, kenn mënta waat ni mosuma xam jabaru jàmbur, mosuma génn ak jabaru jàmbur.
Incha Allah musa.
Dan yenn saa yi duñ la ko wax, nga nekk ci accidentellement ni.
Wax ji da nga ko jël xaw ko kii.
Di fi taxu rek de Jaañ, man du ma la jiiñ dara.
Ah, kon baax.
Sama xel dafa dal ci yow.
Léegi noonu dem.
Du ma la jiiñ dara.
Nanu continuer.
Moom foofu la problème bi toll.
Foofu la problème bi toll.
Mooy nu ëmbal soxna si.
Waaw, perte na xaalis.
Mu yëg ko, nit ñi yëg ko, bañ ko ko wax, te perte na xaalisam, te fi ñu toll nii mu ngi commencé nekk ci ay situation yu metti.
Nanu koy déglu, jeexagul de.
Ayca.
Nan dem.
Bañ woo ma, ñu ne ma seen kër ya toj nañ ko, toj nañ kër yëpp, brique ya nga mooloon, ndaraan bi xaw ma caterpillar bi ñëw na puus ko, mu yëpp a ngi daanu, yi toj na seen pen yëpp, daaneel nañ leen. Mënuma understand, xaw ma bopp bi, xaw ma geen bi. Ma jóg dem foofu noonu ànd ak suma benn xariti baay, délégué de quartier la, mu ànd ak moom ñu dem mairie. Bañ àggee ci mairie bi, waa ji ma fa fekk wan ma ne ma diw, ma ne ko mu ne ma neexut ba neexut, ki la fi andi suma kóllëre la, waaye foofa dañ ko séddoo, ñun ñoo ko séddoo. Léegi mun a léegi ni nga mën a def mooy dañuy jox 500 000, 500 000, mënuñ laa delloo juróom-ñaari kër yëpp, mais mun naa fexe ba nga jotaat ñetti kër, nga mun a am fu sa bàyyi fu mu ne ak sa tante bi ak yow foo mun a nekk. Waaye fekk waxtu woowu noonu mbir jafe na ci man, ba pare mbir mi juutu na ci man, ndax kooku boo ko joxee loolu diñ ci jot wala doo ci jot. Ba pare waxtu woo fekk amee tuma mu ne tuma noonu, mu doon daal mbir mu kéemaane ci man. Ma daw fu nekk, def lu nekk, mënuma ci dara. Sama pa gaañu na, bàyyi nay xale yu ndaw, ñooñu ñu ngi biir Ndakaaru. Yégoon nañ ne utal naa paa bi kër, yégoon nañ ne brigal naa ko, ñooñu amuñ fuñ dëkk. Man fi ma nekk jamono xat na ci man, dama fi doon nekk di liggéey ak usines yi, di jël ay prêt ci banque yi, liggéey yooyu noonu yëpp ñëw na daanu. Suma ëllëg xaw ma naka la war a demee. Sénégal laa juddoo, waaw, sénégalais la. Suma aaw bi waa fii la, moom Gambien la, fii la dëkk. Ñaareel boobu noonu Kaolack lañ ko takkee. Maa ngi lay wax ne suma tante boobu noonu ma mayoon benn ci kër yi, te mu doonoon ku baax, moom laa waxoon ne nit ku baax mooy xam ku baax, utal ma koo ma utal rek dinaa ko jël, ndax bugguma woon jabar jooju jógee biir Sénégal. Nattu bu ma dab moo tax mu jógee ko fay, dama bëggoon mu toog fa. Li tax mënut a toog fii nag, man comprendre ma, wax nañ ne mbiri rab la, expliqué nañ ci lu bari, amu ci fu ma dawut, amu ci fu ma demut. Am na ci benn tabaski boo xam ne bañ tabaski ba ci ëllëg sa 700 000 francs laa ñàkk ci moom. Ñu taal oto, amul fu ñu dugut biir Gàmbi fii nii, ndax pour bañ gàcce ni këlee dem ak ni mu def, ñu bañ gàcce kii tamit ñëw am nattu. Lu nekk laa ci daj.
Kële moo yàq kër gi, kële moo loolu yëpp, ndekete dara amu ci. Jikko ji moo rafetul ak it mu bokk ci famille boo xam ne ay nit rab lañ. Suma tante bi ma ko utaloon nag, moom lam gisoon ci moom mooy noppeem ak dalam. Waaye ndekete ñoom doo xam ci ñoom loolu fekk dugguñ ci néegi sëy, ndax dafa nekkoon ci magam bu jigéen. Magam bu jigéen moo dëkkoon ak suma tante boobu noonu. Mu amee woon ko ay at, mu gis ko muy xale bu noppi, xale bu yaru, xale bu set, xale boo xam ne du dox, amul xarit, amul dara. Moom loolu la amoon ci moom, waaye gëstuwul li nga xam ne moo nekk ci gannaawam. Waaye famille bi yëpp noonu lañ mel, amul dara lu ko daan génnee fii, du xiif, du mar, du rafle, du problème. Jabar jooju dëkku fi woon, Kaolack la dëkk. Ëmb boobu nag moomu ma ko, ci biti la ko ëmbee, ci biti la ëmbee ëmb ba, ci biti la ko ëmbee. Ba mu demee ba ma wax ko loolu, xam naa dafa toog mu xelaat, mu xam ne kon xam naa ko, ci ëllëg sa ci la daw ñibbi. Waaye ba mu dawee ñibbi tamit ci ëmb mu ndaw boobu noonu, gisuñu ko ak doom, ndax dafa dem seen kër di takk biiram bi. Moom ak yaayam ñu dëkk ak benn magam bu jigéen. Magam bu jigéen boobu dafa mujjee bàyyi jëkkëram, jëkkër ji dafa tabax kër, war a dem toxusi ci ak moom ak ñaareelam, mu ne du dem, dem fekk ji yaayam. Mënuñoo juboo ñoomi neen, mu ñëw di takk biiram. Xam nga jigéen ñi yaa ma gën a xam xale yu jigéen yi rek ak seeni pexe, nu mu def daal ba génnee loolu ci moom. Waaye su ma aqulaay taalaa, ba ma fa delluwaatee pour sumay doom, fekkuma ko ak doom. Waaye nag waxtu ba ma fa demee ba magam bu jigéen yëg loolu, wax na ko yaayam, yaayam oo na ko, won ko ne ko yow soppeeku nga, sa biir bi da nga koy takk, yaa ngi wëccu, yaa ngi def nii, yaa ngi def nele. Mu mujjee leen a tongoo, génn kër ga, bàyyi fa suma ñaari doom yi, dem ba 3 weer kenn xamut fan la dem. Ñoom ñi ko jur sax xamuñ fan la dem. Ba mu dellusiwaatee gisuñ ko dara.
Dégg nga.
Leer na de.
Ndaw si dafa IVG.
Dafa?
IVG.
Mooy?
Interruption volontaire de grossesse.
Loolu mooy lan?
Dafa yàq biir. Dafa yàq biir bi. Daa dem génn si bi def lu ko neex ba biir waa këram yëg ko, di ko ruumandal ba jëkkëram yëg ko, mu tongu jëkk tongu seen waa kër, génn 3 weer dem. 3 weer ëpp na pour yàq biir. Bàyyi doom yi mu jur ak waa ji, dem ba mu am ak keneen ci biti, mu faat ko, soog a ñëwaat. Kii capable na.
Gis nga Jaañ, dafa mel ni àdduna.
Waaw.
Am booy nekk ci jàmm.
Waaw.
Ak salaam, yori xéewal. Bul sori say mbokk.
Déedéet, ñu da ngay am fooy wéeru.
Bul sori say, gis nga Jaañ, ku bàyyi say mbokk ci keneen koo dem du sa mbokk.
Waaw, gis nga sàkketu kese. Boo ko sampee, bu taxawee tam du yàgg, waaye boo ca defee ay piquet mu ne jottu taxaw. Boo nekkee nit, njaboot gi ak mbokk gi ñooy sa piquet. Ci ñoom ngay mën a wéeru bu mën a jàkkaarloog àdduna ci lu munti xew, ci lu baax ak ci lu bon, ci lu neex ak ci lu metti.
Boo yoree ñëpp lay bëgg. Jaañ, ku yor dafa neex a bëgg.
Wala lu may dëgg.
Foo dem ñu ubbil la ay bunt. Waaye boo demee ba nekk ci ay problème, da ngay delluwaat ci say mbokk.
Say mbokk.
Kon nag loo mën a doon ak koo mën a am, bu la dara jaral ci àdduna bàyyi say mbokk.
Ndax booy xool yi ëpp solo ci àdduna fi nu ne, soo juddoo, suñ lay may borom kër wala ñu lay may soxna, soo faatoo wala nga am ku faatu, say mbokk ñooy njëkk ñëw.
Dëgg la.
Say mbokk ñooy taxaw.
Ana mbokk yi la ñuy laajte.
Ana mbokk yi la ñuy laaj. Même bu ñu demee ba ci di la rob sax, dañu ne ani ay mbokkam.
Ani mbokk yi.
Mbokk yi nag mën na doon mbokk deret, mën na doon mbokk dëkkandoo, mën na doon xarit.
Mooy diine sax.
Waaw.
Say mbokk la.
Mooy ñu la jege ñoo xam ne mën nañ la waxal lu baax. Te lu baax dañu koy wax ci waxtu bu nit judduwee, ñu waxal lu baax ndeyam ak baayam. Seede jikko yu baax yi. Boo ñu lay may borom kër wala ñu lay may soxna, dañuy wax sa lu baax. Boo génnee àdduna, dañuy wax sa lu baax. Loolu say mbokk rek ñoo koy def. Mbokk nag moom dañu ciy def S au pluriel, ndax deret am na ca, dëkkandoo am na ca, xarit am na ca, Collègue de travail sax am na ci.
diine.
Ndax ñun fii tey jii, waxtu bi ñuy passé ensemble, du ko passé ak suñu soxna yi ak suñu doom yi.
Mais am na ci ñoo xam ne ci biir collègue yi duñ say mbokk de, Jaay.
Waaw, am na ñoo xam ne Non, xam ci biir collègue yi dafa am ñoo xam ne ay terroristes lañu.
Jaawale de. Ah, ci collègue yi mën nga cee gis say mbokk, mais mën nga cee gis ñoo xam ne duñ say mbokk de.
Ñoo xam ne ay terroristes lañu.
Ah waaw.
Mais
Ci biir collègue yi am na ñoo xam ne heure bu ñu xëyee aw Jaañ fi nga toog nii, place bi rek lañ bëgg, ñooñu duñ say mbokk de.
Waaw, mais place bi nag, xam nga ku koy séen nii, ku koy séen nii ba mu jaral la yenn yi, ñun duñu jóg xajal la nga ñëw.
Man ci kër gi am na animateur yoo xam ne duñ samay mbokk de.
Loolu rafetul, loolu rafetul, loolu rafetul, loolu rafetul.
Maay wax ak yow de.
Non, yéen da ngeen war a bokk, da ngeen war a bokk.
Mbokkoo ma ak ñoom dara.
Da ngeen war a bokk.
Samay mbokk déedéet.
Parce que xam nga li gën a graaw mooy da ngeen di jokkalante micro.
Dëgg la de.
Da ngay toog wax, jóg, sa morom ñëw toog wax. Nga dem ci bureau bi, toog ci machine bi tàppi, jóg, sa morom ñëw toog tàppi si machine bi. Te yow boo xëyee 6 heures du matin, yaa ngi sangu, takk say bagage, génn sa kër.
Wallaay Jaañ.
Boo ñëwee sa bureau ba 16 heures nga génn sa kër, balaa nga yegg sa kër sa njaboot 17 heures, 18 heures. Kon ñi nga xam ne boo xëyee ba jant soo ñoom nga yendoon, mais seq leen jàmm. Ku ci nag tànn jëkkër wala nga tànn sa jabar, da ngay góorgóorlu ba li la warloog moom nga koy def.
Dëgg la, am na solo.
Parce que boo demee ci suñu mbokk quartier yi, dañuy wax ni la Veux-tu prendre Ababacar comme époux pour le meilleur et pour le pire?
Da ngaa mës a nekk ci église bi.
Waaw, man damay dem ci église yi, dama xam naa seen, dama ciy dem seen takk yi, dama ciy dem parce que man may xaritu, ma xam ay xaritu chrétien. Man Aba Ndar laa dëkk. Dañu lay wax: veux-tu épouser Jean-Marie Paul, fils de tel, pour le meilleur Et pour le pire.
et pour le pire?
Nga ne oui, je le veux. Ñu ne veux-tu épouser mademoiselle Suzanne Faye pour le meilleur et pour le pire? Ngeen ne waaw. Ñu ne je vous déclare mari et femme. Ñu jël ruban bi lëmas ko seen loxo foofu, ngeen lokkalante jaaro yi.
Dugalante jaaro bi.
Su ngeen
Bi bul fàtte un bisou.
Waaw.
Tam da nga bëgg tëb nii dem.
Waaw, dañuy def bisou, ñu ne veuillez embrasser la mariée.
Ah, merci beaucoup.
Sa ndey Xam nga tam loolu tam. Sa ndey toog, sa baay toog.
Voilà.
Ñu ne veuillez embrasser la mariée. Eh Ababacar. Waaye da doom solo.
Mais nag am na ay culture yu compliqué.
Lu dagan dagan na.
Am na culture yu compliqué, Diagne.
Aba, lu dagan dagan.
Diagne, am na ci yenn culture yoo xam ne buñ la mayee seen doom.
Waaw.
Surtout je pense que ay naar lañu, parce que am na suñu koñ.
Waaw.
Buñ la mayee seen doom, papa jeeg yaay ji mu ngi fii nekk, tant que ñu ngi nekk ci ëtt bi.
Waaw.
Yow mii doom ji am soxna, amoo droit dugg ak sa soxna ci biir néeg bi.
Ah ah.
Waaw.
Da ngeen toog ci ëtt bi rek, te ñoom dañu bëgg ay zirik.
Maa fekkee da ngeen di toog, bu ñu reeree fa la ñuy toog ba 4 heures, 3 heures. Yow mii seen doom amoo droit, parce que loolu dégg naa ñàkk kersa la.
Aha, gis nga, xoolal culture nu mu wutee.
Waaw. tubaab
Ñii bu ñu fi toogee, si amoo droit dugal sa jabar si biir néeg.
Déedéet.
Fee nit ñëpp dañuy toog, prêtre bi toog si kanamu jàngu bi. Ñu ne veuillez embrasser la Waaw, loolu xam nga loolu.
Lu tax nekkuma tubaab? Man culture boobu laa bëgg, lu tax nekkuma tubaab?
Gis nga diversité boobu nag.
Embrasser fu ma neex.
Waaw, gis nga diversité boobu. Loolu la ñu war a La ñu war a nangul nit ñi.
Ay sa mbay. Lu tax nekkuma tubaab? Man fu ma neex laay bëgg toog di embrasser.
Wallaay.
Waaw.
Balaa ngay xam ni tubaab yi amuñu ñun rasu yu nu am, nga day ñoom aéroport. Yow da ngay tukki.
Seen yoon nekku ci.
Dañuy jàpp seen femme, lonk ko ci benn poto, di ko fóon, di ko muqi, di ko fóon. Nit ñi di leen romb, ma ne waaw, ñi xanaa ñi gisee teewul gisuñu ñii du nekk ci réew mi.
Jaañ, fa ñu nekkoon la ñuy delluwaat, mooy ku am rek na nga gestu say mbokk, ku am na nga bàyyi xel ci say mbokk, te xam ni yàgg-yàgg boo ñàkkee ci ñoom ngay delluwaat. Donc li am solo mooy boo amee dimbali say mbokk, parce que nag di ñaw fi xotteeku, loolu c'est très important.
Te booy ñëw doon ni dara ba. Booy dem doo yóbbu dara.
Wallaahi.
Waaw, lu nga am lu mu bëri bëri bëri, bi ngay ñëw indiwoo dara.
Dëgg la.
Bi ngay ñëw indiwoo dara, ay loxo yu ngëb kese nga yor, taq rip ak deret. Booy ñibbi 7 percal, 7 mètre percal, ñeneen ñi def 10 mètre ak parfum kiki 44.
Mais nag Jaañ, am na femme yu amul benn xel nag.
Waaw.
Ànd ak góor ci bi muy am.
Waaw.
Ba mu ñàkk nga won ko ginnaaw, wala nga koy def yu metti yoo xam ne loolu.
Loolu tam musiba la. Ndax xam nga, gis nga jigéen bu la ko mayee ba muur ko, indi ko mu sëy si, mooy ki nu la may sa genn wàll la. Léegi dafay nekk sa gauche, yow nga nekk droite am, ngeen muñulante, lu ngeen am ngeen bokk. Su ngeen amee seen dëxin ngeen dëxin, bu amee seen ginaar ngeen ginaar.
Xale yi toogatuñu di xaar seen dëxin.
Ku tànn góor ni kii laay sëyal, da ngay fexe nga yem ca moom. Ku tànn jigéen, bu dee quartier la nga yem ca moom, bu dee góor ñaar dafa xew. Jomaay léegi la xëy.
Waaw.
Léegi bi ñuy yéeg ci xalaat ci la jomaay xëy. Waaw, kon mu ngi noonu.
Jaañ, dafa am xale yoo xam ne taajaboon lañ considéré seen bopp, maam ku newul la ci nga.
Déedéet, loolu musiba la.
Waaw, ñoom taajaboon lañ bëgg def seen bopp. Ku newul lay rek ñëw bokk ci.
Balaa ñu dem ci biir xalaas.
Acca.
Waa, xaaral. Nee na dafa réeral ñaari doom, Xadijatu Badiane ak Mouhamed Badiane. Démb ci tisbaar la gëj a gis ñaari xale yi. Xadijatoo nga sol pantalon bu ñuul ak t-shirt bu weex, Mouhamed a nga sol jaune noir. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dëkk Cité Fadia, ginnaaw lycée ba. Seen baay ak seen yaay, mère Sow Badiane, nee na ku leen gis nga woote ci 77 907 40 40.
Yal na Yàlla nit leen. Yal na Yàlla nit leen.
77 907 40 40.
Yal na Yàlla nit leen.
Yal na Yàlla nit leen. Ay gone, genn gone gu góor ak genn gone gu jigéen.
Ndeysaan, yal na Yàlla nit leen.
Nan dem ci kii. Am na ay seex ki tam, affaire doom la. Nee na doomo dooleem bëriwul, mu am soxna, soxna sa wasin, waaye bu mu Yàlla def miracle ci ay mbiram, daa indi ñeenti gone, ñeenti bakkan la soxna sa wasin.
Allahu akbar.
Xam nga loolu quadruplé la. Léegi nag mu ñëw ci xalaas ji pour woote wàllu, ndax nee na moom benn la doon xaar, Yàlla indi ñeent, te doole matewul pour mu mën a gérer ñeenti xale, te ñu nañu bakkan te dara jotu leen.
Ndeysaan.
Man ko déglu.
Sama soxna am ñeenti doom yi si hôpital bu ñuy wax hôpitalu Gaaya, ñetti yu góor ak benn bu jigéen. Man ci am bon booba léegi nag mu ngi hôpital. Hôpital bi ñoo ngi may jàppale, ñoo ngi may jàppale bu baax a baax. Mais tey jii kenn ku si nekk xam na ni benn doom sax dafa metti, rawatina ak Yàlla jox leen ñeenti doom, ñetti góor ak benn bu jigéen. Sama jabar nag mu ngi hôpital, waaw, mi ngi si jàmm, xale yaa ngi si jàmm. Mais tey jii hôpital bi nag ñoo ngi may jàppale ak ay nit bonne volonté tamit ñoo ngi may jàppale. Benn benn sax dafa metti, masantuma suñu borom jox la ñeent, parce que soxla nañ ko. Xale yi daañu soxla meew, daañu soxla ndox mu nga xam moom lañu utiliser pour seen meew, daañu soxla ay couche. Waaw, mu am ñoo xam ne tamit dañ siy profité di ci arnaqué, di jëlee ay di posté ay photo Facebook, di wax ni man maa leen yebal te yebaluma leen. Am na ñoo xam ne tamit ñoo ngi ci profité Di ko yóbbu si entreprise yi di wax maa leen yebal, yabaluma si kenn, masuma jox kenn photo à part waa dispensaire bu Gaaya ñi nga xam ne tey ñoo taxaw xale ba mu agsi fii. Ñooñ tamit ñoo ngi def seen liggéey nu mu waree. Keneen ku koy defee tamit, dama la koy ñaan rek nga bàyyi ko te xam ne li ngay def baaxul, parce que ñi tey ay muumi nañu, xale alalu Yàlla la, comme ni ko ñi di wax.
Waa lii dëgg la.
Nañ ko dimbali de.
Yow kii soxla ndimbal, nga jël ay photo doomam di ci dem di dóor.
Yow gars yi occasion la ñuy bañ. Nañ ko dimbali, kii ku soxla ndimbal la.
Nañ ko dimbali.
Situation yu mel nii, ku ko bëgg dimbali rek, na jël numéro xalaas yi, waaw.
woo Waaw, na woo Passepartout.
Waaw, 77 150 17 17.
Wala 76 17 17, nga woote foofu.
160 17 17.
Ñu dimbali ko. Nee na soxla na meew, soxla na couche, soxla na yëpp. Kon association féminine yi, def ko yu baax yi ci réew mi. Lu réew mi métti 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 métti, nan dem dimbali ñii ñu mën a yor seen tuut tànk yi ba nu xaw dëgër tuuti.
Am na solo.
Yàlla bëri na sutura.
Am na xale yi ci internet bi, xale yi ci internet bi.
Kuy Waaw.
Xale internet yi.
Lu nu wax ñoom?
Ñu ne yow lu la neex rek ngay wax.
Déedéet, déedéet.
Nañu bàyyi Anna mu ñëw.
Kama ñu er ñàgg.
Ah waaw.
Les brèves.
Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, ñoo leen doon may seen émission Xalass.
RFM. RFM.